Mais Pape Sané moom ngembam bi mu génnee lan la wax? Léegi bi ko enquêteurs yi digloo, dañ ne ko toogal ñu diglu suñu supérieur ba xam lu ñu décidé.
Bàyyil grand Pape nag.
Moo ko wax de. Moom moo ne biñ ko digloo pare, dañ ne ko xaaral ñu diglu suñu supérieur. Loolu lan mu tudd? Wax boobu ça veut tout dire. Pape Sané dafa ñëw xam benn dëgg bu am, mu rax ci 150. Ji koy gisaanekat. Gisaanekat xam nga nee nañ mën na gis benn dëgg, mais li ciy topp yi ay fen la. Pape noonu la joobe te lépp dañ ko orchestré. Maa ngi ci tànkam nag moom Pape na waaj ba jekk. Dañ ko orchestré yépp, tëgg ko ba mu baax, defar ko ba mu rafet, jox ko tous les garanties nag. Moom Pape moom leer na ko lii dara du ko ci fekk. Moom xamoon na ne bi muy wax lii dara du ma ci fekk. Protéger ko moo tax mu taxaw dóor ci taabal ji ne am na ko fëgg. Benn homme d'affaires bu fëgg lu tolloog 8 milliards ci benn banque. Fëgg la wax di fëgg.
Fëgg mooy dóor.
Waaw. Nee na bi mu ko fëggee, am beneen virement bu ñëw, banque bi téye 6 milliards yi. Ministre bi woo banque bi ne ko jox ko xaalis bi, maa ngi signé ak moom convention. Day fen, du convention, bor la. Gis nga bor bi ni mu ko transformé convention. Gis nga ni mu jëlee chaîne bi, maanaam li mën a xam ne gars yi ñu dangereux lañ. Moustapha Diakhaté nag, Moustapha Diakhaté ku am xam-xam la, nee woon na nit ku baax ku liggéeyal waa Pastef doo ci am ndam. Loolu nag sénégalais yi war nañ dellu ci waxu paa bi xalaat. Cheikh Diba mi taxawuñ fi di tagg Moustapha Ba, même député opposition bi di tagg Moustapha Ba. Moustapha Ba ne leen man duma ci dara. Njiit rek laa ci lépp, Cheikh Diba la. Tey Cheikh Diba boobu lañ yónni ay voyous yu tekkiwul dara ci réew mi, nga xam ne boo leen di identifier, xam nga loo leen di identifier, fenkat. Ñoom ñoo ñëw ne ñoom ñooy tilimal kooku. Moo tax kooku jëlal leen seede bàmmeelam, ne leen moom lijjantiwul lu dul buñ ko tëralee ci bàmmeelam daal. Bu duggee xam ne lii laa mënoon def naa ko, li ci des Yàlla. Ku lay kuy koy waxal mu jël seede bàmmeelam def ci ndànk. Dama ne yëfi tan yi ñu bëgg a def laa bëgg ñu teg ko ci suuf. Cheikh Diba nag, ñun bi ñu toog fii mooy rapport troisième trimestre bi muy génn, man toog naa fii ne leen Cheikh Diba lii muy def arrangé wul gouvernement bi. Al Amin Lo bi nga xam ne bi Sonko di manipuler askan bi naan leen dañu falsifier chiffres yi, du mu ngi ci wetam di dëggal moom. Est-ce que dégg nga ko mu am benn problème? Bu leen fàtte nag Boubacar Camara baa ngi toog ci wet gi di rogo jeeru.
Non, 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 Kama moom du dugg ci gouvernement bi, bàyyi loolu.
Baax na, Boubacar Camara ngi nii di rogo jeeru à côté.
Kama du dugg ci
À tout moment, à tout moment li ñu bëgg
Boubacar gëj naa wax de.
Waaw.
À tout moment, Waaw.
Kama du dugg ci gouvernement wu ñii. Nañ bàyyi, nañ bàyyi.
Lu foo ko teg?
Ah non, mais Kama vraiment fi ma ko teg bari na nag.
Foofu mooy fan?
Du
Boubacar Camara toog na fii, dama la Boubacar Camara toog na fii ne ñii ay taalkatu réew lañ, wal fajar la ko waxee woon.
Waaw, dëgg la.
Barki démb demaatul di leen jàppale.
Ankay.
Kooku loo koy miimal? Yow tamit li ma la wax sa xalaat.
Mais waxul woon waa Pastef de.
Waa Pastef la, Sonko ak Diomaye ñii la doon wax.
Tuddul seen tur de.
Yaa xam, bu la neexee ko tudd, man maa ne ñoom la doon wax.
Mais tuddul seen tur.
Paa boobu nga xam Badara nee na du doyal.
Waxu leen sax.
Nee naa la doyalagut, mu ngi à côté toog.
Waxal.
À tout moment mën nga seen mu ne pëccax.
Mais tuddul seen tur.
Sëriñ Man bi ngay wax noppi naa.
Waaw.
Ba nga pare.
Tuddul seen tur rek.
Doonte fi mu ne nii yéen jox nañ leen ay leçons, yéen war a tari. Mais du fi mokkee moom fii. Na ngeen xam ne sénégalais yi jël nañ ay mesures fermes ci yéen. Léegi moom gat sa gat sa rek. Dama ne seex booy bii ñu ameel xaalisam nañ ko fay. Abdoulaye Sylla ay employé mi ngi nii am problème ba kenn ki gàddu goon di wëri Ousmane Sonko, waroon na koo gis te gisu ko. Yooyu nañ ko fay balaa leneen di ci am. Dama ne nit boo ko ameelee xaalisam da nga ko fay. Gis nga Ablaye Fall, xam nga tëbal nañ ko trésor.
Yow borom Goon bi da ngaa yéene woon mu gis.
Dama bëggoon mu gis ko. Xam nga Ablaye Fall tëbal nañ ko trésor. Xam Ablaye Fall dem na. Problème yi ngay dégg, rapport scientifique yi ngay dégg, virement yi ngay gis yëpp, mais trésor ñoo ko def te Ablaye Fall moo fa nekkoon. Tëbal nañ ko indi keneen, doog a yóotu rapport scientifique yi commencé indi nit ñi problème. Xaalisu état bu lew fan lay jóge? Maanaam état di la fay xaalis bi lew, fan lay jaar? Trésor fa lay jaar. Mas ngaa gis ko trésor di fay nga gàddu say mbuus yóbbu trésor ñu duyal la ko? Kon léegi xaalis bu jógee trésor, man nan lañ mën a dugale ci bopp Sénégal ne blanchiment d'argent la? Lu nan la mën a nekke? Xaalis bu génnee trésor dugg ci compte Omar Ndiaye, nan lañ mën a leen la lii blanchiment de capitaux la? Nan la mën a nekkee laa munta xam. Ah man de, ah waxuma munta nekk nag de, mais nan la mën a nekkee laa war laa bëgg a xam. Man mën nga ko tuddee leneen, mën nga de détournement, mën nga, waaye blanchiment de capitaux, xaalis boo xam ne trésor public la ne jóge ni cëpp ci compte Omar Ndiaye, jógewaat ci compte Omar Ndiaye, dugg ci compte Fatima, mais nan la mën a nekkee blanchiment de capitaux?
Ay amiin waay.
Nga xam ne ñii Ay tappale, maanaam dañoo fal gouvernement boo xam ne ci tappale fexe lay opposant bay fexe laale ñi nga xam ne ñu ngi seen biir te liggéey bi ñu bëgg ñoom duñ ko def. Cheikh Diba moom, lu mu dépensé dina ko bind, dina ko rendre public. Rapport pour deuxième trimestre génne na ko, troisième trimestre génne na ko, même premier trimestre moo ko génne ca jamonoy Macky Sall. Lépp moom nii la koy def, transparence mu leer. Sonko ba mu toogee naan dañoo falsifier chiffres yi, daa am lu xew après. Di gisoon ngeen benn communiqué bu bind génn, ñu naan ministre des finances gi bind na communiqué pour dëggal Sonko. Du ministre des finances ko defoon. Ki yor cellule de communication Cheikh Diba bi moo ko defoon. Bi Cheikh ñëwee da koo dàq. Damay bañ a tudd turam. Bi Cheikh ñëwee da koo dàq. Moom mi bindoon loolu, Cheikh dàq na ko. Cheikh, xam nga ne moo tax man la kenn du ko jam naa ne dane patt nag teg. Gis nga wagay Pastef yi ak mbott yi cëppi cëppi ci internet bi, borom téléphone yi, doo ci gis kenn sinap Cheikh Diba wala mu jegee ko, parce que moom daa xam li mu yor di ko liggéey. Ay Mabouba Diagne nga gis ñu dar leen, ay Ousmane Sonko la ñuy dar, Jomaay sax ña ngi koy dar. Man Jomaay ba ma ko gisee ci surtout mannequin ya laa waaru man, ñëpp di ko dar buy suppi ngak yére bu mu sol ñu sinap, mais Cheikh dane tegg ne wayal xam li mu fi fekkoon. Moo gën a xam Ousmane Sonko affaire finance téeméeri milliards yi junni yoon. Ousmane Sonko xamul ci finance dara. Kon bu jëlee yëf yi naan dama koy ordonné, damay contrôle, contrôlé wul. Cheikh jub jubal jubante gi mu nekkee la Ousmane nekkul, bokkuñu jëmukaay. Bu mu démissionné nag, xam nga lu tax démissionné passé na, da leen di may liñ bëgg. Mook Jomaay la, du mook Sonko. Jomaay ko teg, Jomaay ko fal. Moom Jomaay la am lu muy lijjanti. Te nag Sonko, na nga fàttali ko protocole de Cap Manuel de. Seex mii du ci silib, caaya la ci. Da ngaa foog ne nag Sénégal 2024 la Sénégal commencé, ñun 2024 lañ judd, loolu ngeen foog. Waaye nag lii ñamali la. Bu subaa dinaa leen wax ci mbiru Pape Sané lépp fañ nase kabaal bi, incha Allahu rabbi.
D'accord, balaa ñuy.
Bu ma ko fàttewul.
Ñu def ci sujet boobu mooy le plan, c'est quoi? C'est qu'il démissionne ou pour que président dàq ko? Peut-être le plan, c'est quoi? Parce que lii indi na jaxase na man sama xel mi au fait, parce que jub jubal jubanti ci la ñu tànnee les ministres yi nga xamante ne ñooy les ministres de la République. Ousmane Sonko, comme li kii wax, nu mu tudd, li Serigne wax léegi, moom mooy bu ñu ko falee premier ministre, moom mooy def ay proposition ci ñan la bëgg a liggéeyal comme ay ministères, soumettre ko le président de la République. Le président xool ci, valider ñi muy valider, ñu mu bëgg a invalider ak ñeneen ñu muy propose ñu waxtaan, mais c'est le premier ministre mooy proposer sur proposition du premier ministre. Donc loolu yëpp am nañu boole ci Cheikh Diba mi. Tey dans le cadre du jub jubal jubbanti, les ministres yëpp kenn ku ci nekk yaa nga fa nga nekk di liggéey. Alors pourquoi est-ce que ce sont les finances ñooy am ay jafe-jafe jamono ji ba ñu teg lu mel nii? Si waxuma dëgg la, waxuma du dëgg, mais en tout cas indi na ay suspicion si suñu xel ñun Sénégal.
Fatima, ba kiiwu ma la, dogguma la.
Dog nga ma kay.
Dogguma la, noonu lañ koy waxee. Waa léegi dog naa la. Dama ne dañ ne d'après écho yi ma ci am, Moustapha Ba lañ bëggoon def ministre des finances, mu proposé leen Cheikh Diba.
Moustapha Ba lañ bëggoon def.
Lañ bëggoon reconduiraat mu yor finance, après mu ne leen mën ngeen a jël Cheikh.
D'accord, très bien.
Bu leen fàtte rek Pape, magu Pape Alé sax mu ngi biir, mu ngi foofu.
Waaw.
Nga Pape Alé temps yi teggi nañ ko.
Ah, daa dem retraite.
Waaw, dafa dem retraite.
Ah, retraite am la jël.
Maguette Niang retraite am la jël.
D'accord, ayca Omar.
Kii di liggéey, ñoom ak àndoon ak Moustapha Ba di liggéey.
Ayca Omar. Vas-y.
Bon, xam nga maa ngi dégg fi ngay waxee, mais quand même chaque jour nga gis nit koo xam ne nii nommé na nit wala proposé na nit pour ñu fal ko, mais peut-être yéen ñaar seen gis-gis dafa xaw a ute ci doxalin. Je pense que c'est plus.